Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee, tey la aljuma, ni ñu koy baaxoo amalee ci aljuma ju jot su waxtu yu jotee, ñu waxtaane lépp luy xam-xam, incha allahu rabbi, fii ci Solution TV. Ñaanal leen Yàlla jàmm bu baax a baax. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñuy dalal, miin ngeen émission bi gindi talaata ju jot ak altine ak aljuma ju jot. Waxtaane nag lépp loo xam ne rek dafa soxal lii nga xam ni mooy jataay bu am solo bii, incha allahu rabbi, ñu ànd ceeg Baye Assane Mesere rek Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Suñu nuyoo ba pare, ñu ñëw wax leen li ñu fas yéene waxtaane ci diggante xam-xam, bant, sunguf, reem, xaatim ak yeneen yu ni mel. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu Cheikh Abdoul Aziz Diaw.
Jërëjëf.
Borom kees.
Macha allah.
Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex.
Amiin, Yàlla boole ñu ko.
Suñu borom sàmm ko, aar ko.
Amiin.
Ba yaakaar yi nit ñi am ci moom, yaakaar jooji bañ a yàkkeeku. Ndax sëñ Abdou kat nit ku baax la. Ku takkoo ak alquran la. Te it ku fonk ay waajuram la, waaye fonk doomu aadama yi, rawatina tuut tànk yi nga xamante ni alxames bu jot mu toggal leen ay añ. Berndeel leen ba nga naan kii gan kilifa diine koy seet si. Moom doomu aadama rek doomu aadama la. Lépp lu mu man si teraanga teral doomu aadama mi ngi koy def.
Macha allah.
Liggéey bii ko Yàlla nattoo mu di ko def it, mi ngi si wax waslu ak kéemtu laay kartanam. Lépp lu mu ni mën na ko, dana si dem ba jeex, waaye lu mu mënut dana la wax carrément mënuma ko ak lu sa man di génn. Ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal képp ku am ci moom yaakaar ba daw ñëw ci moom, yal na bu yaakaar jooju tas ci barke yonent bi, waaye barke waajur yi, ndax sooy bu yaakaar daa foor.
Jërëjëf.
Te ñaan lu dafa am solo.
Wallaay.
Boo taxawee ngay ñaan di ñaan di ñaan di ñaan ba yàgg nga ni waaw, man de ñaan gii lottu naa si. Làmb sa poos génn jox diw ni ko ñaanal ma ñaan gi. Loolu lu am solo la loo xamante ni jar na di def.
Effectivement.
Macha allah, sangat yi nag baax na lool. Bu leen di yem ci ñaan yeeg tegtal yi, waaye na leen di jox ci biteel yi.
Jërëjëf.
Ngeen di sangu.
Macha allah.
Biteel yi sëñ Abdou daa war di dem bitim réew. Sama mbokk yi mu di yi.
Ndeysaan.
Nañuy am si biteel yi di sangu.
Jërëjëf.
Na yaram yi di tooy.
Amaana
balaa wow yaram wërta wow. Saa boo xëyee war ngaa mën a sotti ko litre.
Dëgg la.
Am na solo.
Wala nga sottee ko 1 litre. Waaw, kon ñu ngi ñaan daal sangat yi gën a, biteel yi gën a bari. Ngay joxe biteel yi.
Macha allah.
Waaw, ndax sëñ Abdou nag sangu Sangam dafa yombut, cangaayam.
yaram yi gën a tooy.
Wallaahi yombul.
Yombul.
Waaw.
Waaw.
Cangaayam yombul de. Da ngay ànd ak kilifa gu mag. Ngeen dem ba àgg waxtaan, mën na laa def lu ne, mais pour mu sang la moom problème.
Wallaay dëgg la.
Xam naa li nga wax.
Ah.
Jox la, waaye jox la mën na ko de, waaye sang la.
mën na laa jox lu ne.
Waaye mu sang la yombul.
Ay tegtal mën na la koo jox, jox la bindal nii la jox, waaye dugal la sa wanagam woowa sang la moo yombul.
Jërëjëf.
Loolu nag am na ay kilifa yoo xam ne bëgg naa nga sang leen, ndax élection yii di ñëw.
Macha allah.
Donte am na ñu fa sang woon bañ gañeet, déggaatul leen, waaye dinañ ñëwaat, xam naa sangu si, ndax bëgg nañoo gañewaat seeni mairie.
Waaw, dëgg la, Wallaay dëgg la.
Incha allahu rabbi, ñëw ñëpp danañ ñëw sangu si.
Macha allah.
Incha allah, ku ma si mën a àndal ñëw ànd ak ñëw, ku ma si àndal ñëw it nag. Gunge dong laa ko def, damay génn ba leen na teg lu weex ci taawal ji, bu ni Asan mii kat nangam déedéet.
Ndeysaan.
Na mi damay teg ndax mbind ma son yi bu léeg-léeg mu bind xàmb boo xamante ni si 14 régions yi lañ ko bindee.
Ndeysaan. Wallaahi dëgg la.
14 régions yi. Région bu nee ñu bind fa indi.
Ndeysaan.
Est-ce que
Muy xëy di siifur ba xam mbind mi baax na wala baaxut, di ko def si ay waxtu.
Jërëjëf.
Wala mu yendu ba ngoon du àgg, mu xëyaat tàmbaliwaat.
Macha allah.
Ndax day saytu kii li ma bindal baax na wala baaxut.
Waaw, moom daal du copier.
Du copier.
Waaw, tegu machine am di copier.
Waaw, te loolu ay millions la. Boo fekkoon fu muy waxaaleeg bindkat yi, wala nga fekk bindkat yi fu ñu ñëwee indi luñ bind.
Wallaahi dëgg
Da nga naan lii lu yéeme lay doon.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag ñi ngi ñaan rek képp ku Yàlla booleel, Yàlla na ko suñu borom defal tawféex. Képp ku ko Yàlla booleel, li nga ñaan Yàlla na, lim la ñaanal Yàlla na nangu.
Amiin.
Waaw, kon daal kontaan nañ trop. Saabu yi son ay saabu yu baax la yoo xamante ni alxuraan lañ ko booleel.
Jërëjëf.
Ak ya sa topp. Ak ay meññeef réew mi. Ay ñoom xayak, ñoom garab yi nga xamante ni garab yoo xam ne garab gi képp mën naa def. Boole ko ay alxuraan yoo xam ne ñoom dong mën naa aar. Waaye nag boole ko kilifa di ko liggéey. Ay mag yoo xamante ni ay mag yu am solo lañ. Mi ngi nii, dinañ ci dikk incha allahu rabbi. Xam naa nag bu nuyoo ba pare. Après si la ñu doog a dugg si lii, damay nuyoo dong.
Bul ma tënk nag tey, dégg nga.
Ah, tënk kay mënut a ñàkk ndax lii moom Non, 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 dama koy tënk de.
Wax Yàlla, sëñ Abdou ni nga koy terroriser dafa Non, non, yow foo mu dugg fa.
Man daal damaa bëgg.
Ca nettali siira ya.
Waaw, maa bëgg buñ ne ko saabu bii.
Daw na bay bëgg a dee de.
Buñ ne ko saabu bii, mu ni saabu bii kat.
Det, mais nettali ci la bokk.
Non, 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 buñ ne ko saabu bii, mu ni saabu bii kat saabu ndoxum siti la.
Ndeysaan.
Maa ngi ko liggéeyee si nangam ak nangam ak nangam. Sangoo leen ko ndax seen siti deñ.
Jërëjëf.
Ñu ne ko bii nag, mu ni bii de mi ngi dox si seytaane ak rab. Rab baaxut. Maa ngi ko liggéeyee si aaya yi ak lii ak lii, boole koog lii.
Waaw.
Sangoo leen ko ndax rab ba leen.
Am na solo.
Waaye nag boo nee bii ñun la waaw seytaane nangam, ndax gis nga jamono yonent bi ba seytaane mi ngi expliqué foofu ba pare bëgg ñëwaat si saabu bi, day doy waar. Yow kay yemal si saabu bi rek ak lu mu mën a saafara. Acca.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Assane Mesere, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi ko mu nuyoo ci biir ak biti réew.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli haal.
Alhamdulillah ala nihami alqaili fi kitaabi al aziz: ud'uuni astajib lakum. Wa usalli wa usallimu ala sifahi al abdaani wal qulubi wal arwaax sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV Alhaji Sanjogu Mbeng wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop wa salisil ahdaay Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla Souhaïbou, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu bu baax mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp émission Gindi bi si vendredi bi si biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu bu baax suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi ko teg si loxo sëñ Sëriñ si Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa généraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Di nuyu bu baax suñ kilifa aada yi, di jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, muy Alaaji Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay, di ko ñaanal Yàlla mbaxane mi ko Sénégal yi solal Yàlla bu mu laal suuf. Di nuyu bu baax président Assemblée nationale Hadji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla mbébét bi mu am si Sénégal gi am ko si Afrique ak doomi sénégalais, mbébét bi mu am si moom ak doomi Afrique yi yal na ko Yàlla matal. Di nuyu bu baax njaboot gi nekk si rési bi, Sëriñ Modou Diouf, Sëriñ Top, Sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Abdallah ak Sëriñ Fallou Gumbala ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp si entreprise bi rek, di ñaan Yàlla teg la loxo, barkeel sa yëngut, barkeel sa mbébét. Mboolem nuyoo kuy topp émission Gindi bi ci vendredi bi, ni ñu ko jox si loxo Làmmiñu Saalum, mu joxal ñu ko doomi sénégalais yi fu ñu mën a nekk si biir réew mi bitim réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw, comme ni ko Assane présenté noonu lañ koy tàmbalee ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. Bala ñoo ñëw ci point yi ñu war a waxtaanee, incha Allah rabbi, Assane souvent day dugg ak moom ci wàllum seet.
Jërëjëf.
Ak li nga xam ne nag moom mooy suñu pomade yi baay.
Sëñ Abdou, yaa ngi fan si weekend bi seet ñaata nit kuy ñëw ak ku dul ñëw. Bu fekkee ni jaaro bi ndax beggandi na, li nga xamante ni mooy laawaas bi ndax beggandi na, Cheikh Abdou.
Jërëjëf Hadj Hassan, am na solo. Lavage bi begg dina Thiès, begg dina fii si Dakar. Ajjuma bi, samedi, dimanche ba lundi ñu ngi Dakar. Ku si am rendez-vous rek, incha Allahu taala, heure bu ñu la joxoon respecté ko te nga ñëw heure boobu da nga ñu fa fekk. Ku si am góor rendez-vous rek nga woote, ñu la wax la weekend bi ñu ngi si biir Dakar. Boo amee loo xam ne mënoo déplacé wu, mën nañ la ko tegal si livraison nga jot si. Boo amee loo xam ne day jar nga déplacé wu tamit, mën ngaa ñëw si diggante 10 heures si suba ba 22 heures, heure boo disponible mën nga fi am temps boo xam ne mën ngaa gisanteeg ñun. Seet bitim réew, deux personnes la ñuy jël listixaar, sa tur, sa tur yaa année bi nga juddu. Bul ñu expliquer benn situation, bu ñu expliquer benn cas, lépp lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Lu feeñ si saw si sarax ñu digal la ko, boo ko defee Yàlla defal la tawfiq si zahir ak si baatin. Bu dee nag jaaru bi Assane, boo si defee commande, incha Allahu taala nga am bu verte bi, Yàlla dana naatal sa dund, sa am dana yomb, li nga yottu da nga si jot. Bu dee bu ruus bi nga takk, Yàlla dana la may kaaraange total, musal la si xeeti gàllankoor yi jamono yi. Nañ wuti ñaan bu soob Yàlla. Bismillah.
Nañ wuti ñaan ngir sunu borom defal ñu tawféex.
Am na solo.
Saabu bi si li muy dox.
Assane, saabu marron noir boobu mi ngi tox si ubbeeku bu baax ak bayra. Alquran nee naa buñ ko xamee di ko jëfandikoo, lépp lu ñuy yootu Yàlla mën nañu koo defal ñu jot si ñu bëggee na jàppandee. Saabu bu doy waar la, ñu ngi koy liggéey yansuruka Allahu nasran hasiran si ab lim, inna hada la risquna ma lahu min nafaadin si ab lim, si wasasoor ak timin timin. Boo xamee ñaari gàncax yooyu xam ne gàncax ubbeeku la, gàncaxu alal la. Moo tax boo koy jëfandikoo Yàlla dala yombal sa am bu soobu Yàlla.
Wasosoor timin timin lañ ko liggéeyee, daaw leen ñëw jënd si ko. Bii nag.
Assane, saabu boo xamee nga ko mooy saabu cat bi. Liñ koy liggéey chaque jour nga xam ko mooy làmmiñu bëy ak bant boo xam ne yàpp buusee moo si teg yàpp di ko dagg. Muy saabu boo xam ne képp ku ko jëfandikoo lépp lu lay yàqal si cat, muy catu bët wala catu làmmiñ, incha Allahu taala Yàlla dana la si musal. Saabu bu day waar la, képp ku ko am daal mbiru cat moom da nga si mucc. Booy jëfandikoo mën ngaa jëfandikoo beneen xeetu xam-xam, waaye cat moom bu ko jooyati, incha Allah.
Mi ngi noonu, daw leen jënd si saabu bu leen koy manqué. Bii nag.
Saabu àndaale la. Ñu ngi ko liggéey suratul jinni, mooy xul wa ilayya anna wastamaa nafarun minal jinni. Si lim boo xam ne Yàllaa ko rek ko xam. Boole ko ay bagages yu muy ànd ak, boo ko jëfandikoo bu soobu Yàlla nga am colo rab wala nga am faru rab wala rab di la yàqal wala rab di indi sa xeete, indi la xeeti musiba ba ngay def loo xam ne waroo koo def. Booy jëfandikoo saabu bi Yàlla may la ko. Yàlla dimbale la si loolu. Góor mën na koo jëfandikoo, jigéen mën na koo jëfandikoo, xale mën na koo jëfandikoo, mag mën na koo jëfandikoo. Amul frontière, dee ko jëfandikoo rek li nga bëgg si xeeti rab Yàlla dàqal la ko.
Kon mi ngi noonu, yéen ñi naan da ngeen a yore rab, seen rab mooy tax sax ngeen dem bay mballu.
Ndeysaan.
Bu ngeen ñëwee da ngeen bàyyi mballu ndax da ngeen fekkee raba leen koy def loo.
Ndeysaan.
Bii nag.
Assane, saabu siti la. Bu doy waar. Boo amee góom wala ër wala yaram buy xasan Wala boo sangoo doo am jàmm lu dul dangaa muus. Booy jëfandikoo saabu siti bi, Yàlla defal la si tawfiix. Te saabu la bu neex si yaram, boo ko sangoo ba pare da nga mel ni ku diwu fekk diwoo. Barke Saabu mooy demee noonu.
Wallaay ndeysaan.
Saabu bu doy waar la, nit ñi xam nañ ko di ko jëfandikoo. Saabu bi daal kenn rek laa siy tiit, mooy ku ko laalagut.
Ku ko laal.
Waaye man tiituma ko ko jël, ndax boo ko xasee ba jël dootoo nangati mu jeex si yow. Résultat yi si nekk Yàlla moo ko xam. Mooy saabu siti bi. Mu des juróomee la saabu mu ngi sa kër ga, muy saabu të. Saabu kaaraange la boo xam ne boo ko jëfandikoo da nga të lépp lu Yàlla bind, insha Allahu taala.
Boobu de war naa ñëw
Xel mi mooy fàtte ñu di ko fàtte.
Incha Allah.
Waaye saabu yi juróomi saabu la.
Incha Allah.
Waxtu julli juróomi la, waxtu yi juróomi julli la, baaraam yi juróom la. Mooy jëfandikoo juróomi saabu yi, Yàlla defal la kaaraange total bi soobu Yàlla.
Mi ngi noonu. Kon képp ku bëgg saw yaram neex, da nga jël ci site bi, incha Allah.
Jërëjëf.
Léegi nag ki nga xam ne takk na soxna, bëgg caa dem te bëgg na saa am ndam.
Waaw.
Maanaam lan nga koy digal?
Assane, Nga waaj comme mag ñi liñ daan waajee rek. Muy gàllaaji tegtal bu doy waar boo xam ne boo ko jëfandikoo sa diggante ak sa soxna, Yàlla dana la dimbale nga am jàmm si moom. Boo amee rab, xam nga jigéen gi ñu si bëri dañoo am sa àndaale. Li leen koy waral, li koy waral dafay bëri. Mooy jigéen bu gisee ngant sax, nganta am na zaar foo xam ne boo ko fa defee, barabu rab la, mën na laa indil feebaru àndaale, nga am coro rab di sëy ak moom. Moo tax jigéen lu sensible la. Mag ñi dañ la daan wax ne bu jant bi xonq, diggante di waaj a sox, moytul jànq di si génn di dox. Bu naaj bi tàngee digg bëccëgu njolloor, Del moytu jigéen di si génn di dox.
Njolloor, waaw. Waaw.
Ndax jigéen amul doole, lu ko fàdd dafa yomb. Moo tax boo amee soxna, bala ngaa àgg si moom, xamoo ndax am na rab wala amoo rab, jëlal gàllaaj bi ma lay digal nga jëfandikoo ko. Boo dundoon 100 at, sa diggante sa soxna soosu doo fa tele.
Wallaay ndeysaan.
Boo fekkee rab da nga ko dàq, boo ko fekkee gaaf da nga ko dàq, boo ko fekkee xeeti gàllankoor seyaatin da nga ko dàq. Muy gàllaaj bu am solo. Bu dee takk nga soxna nag ba am ak moom ay doom, sa xel mi door a nekk si gàllaaj gi, paasewul, defandikoo ko, incha Allahu taala. Ndaw si boo dundoon 100 at doo tele si moom.
Mi ngi noonu. Kon fexe leen koo woo, yow mi am soxna bëgg daal wax dëgg Yàlla di jëfandikoo ak moom te doo jël benn garab.
Jërëjëf.
Doo jël benn garab.
Macha Allah.
Loolu nag soo ko bëggee, bala ngaa dem si soxna si, da ngay woo sëñ Abdou Aziz Diaw ne ko man kat damaa takk séet bu bees takk, muy aw mol woo xamante ni te aw mol dafa naqaree tàggat, te bëgg naa ko tàggat, bëgg a dem ci moom, bëgg am ndam. Nan laay def? Sëñ Abdou ni la boo takkee séet bi, bala nga cee dem, boo defee lii ak lii ak lii, dana yomb lool nga di sa dem ak a dikk te doo si mas a am problème. Mais nag bu fekkee ne takk maanaam loola Yàlla dogal na mënoo ko, moom it jënd moom teew mu teew a ngi.
Jërëjëf. Nga bëri solo lool, bëri doole lool, doole naaru góor la. Góor gu am jabar.
Maa ngi Keroog toba si guux sax, mais guuxuñu si.
Bàyyil Abdou Top. Góor gu am jabar ku ne daal bëgg a satisfaire sa jabar normal, boo jëfandikoo garab gi da nga ko satisfaire. Am benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar ñoo si bokk yam. Mag ñi dañ daan dem ba 70 at jëm 100 at duñu wàccu lal. Gis nga góor, nee naa la bëri at tereewut ti ngóor a dem. Jigéen mooy ménopause, waaye góor warut wàcc lal.
Waaw.
Fii ak mi ngi noyyi ci kaw suuf. Boo bëggee Yàlla defal la tawfiix, nga am kàttan 100%, jëlal doole naaru góor bi, incha Allahu taala, sa jabar dana kontaan. Xàq ji war sa diggante ak moom da nga ko ko jox, incha Allah.
Mi ngi noonu. Kon Cheikh Abdoul Aziz Diaw, kon naa la bàyyi nga doxal yaag soxna bi ba sa kanam.
Jërëjëf, incha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Baye Assane Mesere, jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw. Nag moo ngi fii ci Dakar, incha Allahu rabbi, fii ba altine ca ngoon.
Jërëjëf.
Mu daal di delluwaat fële ca Madinatu Rahma. Lii nag xam naa xaw ma ndax tombe la wala li nga xam ne moom mooy baatin la. Waaye daal fële Madina, fii Madina.
Ndeysaan.
Waaw. Fii ba dëkk nii ci Dakar, fii mu ne ci Dakar, mooy Almadina. Mooy Almadi mooy Almadina.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Fële mooy quartier Madinatu Rahma.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag lu doy waar la. Kon boog bu dee fii nag, ma nga ca résidence bu tabarkàlla, bu am solo, bu am sécurité.
Ndeysaan.
Bu rafet, bu tabarkàlla ba fa ne. Boo ñëwee ba ci nag Cheikh Katia ca nga daal di laajte, soriwul këram. Incha Allah moo ngi fi ba altine ca ngoon fii ci kii bi. Numéro yaa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Assane nag ñu tàmbalee ko ak sangatu Fathu Mubin.
Sangatul Fathul Mubin.
Waaw Assane, sangat la boo xam ne si Alquran fatu dafa jafe. Nit ñi am na ñoo xam ne seen 70 at si lañ door am fatu. Am fatu 2 at, 3 at ñu génn àdduna. Am na ñoo xam ne seen 40 at si lañ door am fatu. Am na ñoo xam ne seen 30 at am nañ ci fatu. Te Alquran wax
Nga baal ma sëñ bi laay, bu mënee wax kii mu indil ñu musuwaar.
Jërëjëf.
Ndayaa wala ku ne foofu ku mën a yónni rek. mu indi musuwaar.
Macha Allah. Incha Allah, fatu dafa nekk lu am solo. Alquran tudd na ko, mooy inna fataxna laka fatxan mubina. Képp ku bëgg Yàlla may la fatu, boo yootoo dara jot ko, boo utee am, Yàlla di la may teraanga joo xam ne say mbokk dañ la laaj fan nga koy jëlee, Xam nga sénégalais dañoo gaaw si yàq der. Boo Yàlla ubbee nit ki rek, dañ naan la kii dafay jëfandikoo na ko sa dul noonu, day jaay dorog, day fekk déedéet. Nit mën naa am alal mu set wecci te jaay dorog dugg si, jaayut yàmba, defut lu bon, te Yàlla da ko may xéewal. Ndax Yàlla rek mooy maye. Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na saabu yoo xam ne ay milliardaires la ñu woon. Kon ku bëgg Yàlla may la fatu, secret bi Assane, boo ko jëfandikoo di ndaw te amagoo 30 at dañ koy tere. Boo xasee am 30 at nag ba 100 at mën nga koo jëfandikoo pour Yàlla may la fatu. Li ngay bind mooy inna fatahnaa laka fathan mubiinan, da nga koy bind li mu laa taqaf. Laa taqaf mooy 1111, boo ko xisaabee loolu la lay jox. Nga bind sooy bu salaatu bi ma lay wax. Mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftaaxil ijaabati. Miftaaxil ijaabati. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy caabi lijaaba. Da ngay bind allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftaaxil ijaabati wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa ngi koy bind li mu zumaalin. Zumaalin mooy firi borom alal yi. Xadat boo ko xisaabee dalay jox 777. Loolu ngay bind salaatu bi. Asan, nga bind allahu hayyul qayyumu jaamihu waduudu. Allahu hayyul qayyumu jaamihu waduudu, nga bind ko li mu zumaalin mooy 777. Nga bind inna hada la rizquna maa lahu min nafaadin 777. Inna allahu huwa razaqu sul quwwatil matin 777. Am na ay bagages yu topp. Léegi nag sooy bu li nga koy tëjee mooy ismu bu mag bi, mooy xaysun xabirun mu taysun kabirun. Ismu jalaal la bu doy waar. Moom nga koy bindee li tëjee 1111. Kon bi secret bi 1111 moo koy ubbi, 1111 moo koy tëj, ànd ak xaatim bi muy ànd ak nga composé ko ak renu garab yi muy ànd ak. Sooy bu képp ku ko sangoo, Yàlla may la fatu. Nu Yàlla tuddee si alquran ne isaa jaa nasrullahi wal fatu, tuddee ko si inna fatahnaa laka fathan mubiinan, tuddee ko si yeneen aaya yoo xam ne Yàlla tudd na si fatu, mooy in tastaftihu faqad jaakum fatu. Fatu yooyu Yàlla tudd si alquran dana jàppi, dana tàbbi sa jëmm ji. Waaye secret bi mag ñi dañ naan ko amul 30 at doo ko laal. Boo xasee am 30 at ba 100 at mën ngaa jëfandikoo secret bi. Soxna bi boo ko xasee sangoo 15 fan wala 17 fan, Yàlla may la fatu. Loo yóotu si xeetu teraanga Yàlla dana la ko may, ubbee ko dana la ko may, insha allahu taala. Xam nga yonent bi ko sonnoon biir Màkka la. Waaye ba fatu Màkka ñëwee, Yàlla ne ko isaa jaa nasrullahi wal fatu wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Loolu mooy fatu Màkka Seydina Muhammad. Ku bëgg Yàlla may la fatu sa dund, jëfandikool secret bi. Xaalis moom doo ko ñàkkati. Nañu wuti ñaan. Waaye nag ndaw lu amut 30 at du ko jëfandikoo. Boo amagut 30 at jëfandikoo ko mooy ndaw lu teel a sotti, da nga fiy jógee léegi. Nañu wuti ñaan.
Macha allah. Kon ndaw lu teel a sotti baaxul. Loolu moo tax sëñ Fall doon wax naan am na waaw, tepp tepp moo gën yuréet.
Jërëjëf.
Waaw, yuréet pëng rek.
Wax ju sori.
Waaw, yuréet pëng rek.
Wax ju leer la. Wax ju leer la.
Mi ngi noonu.
Xam nga Yàlla Ku teey la, ku yàkkamtiwu dara la.
77. Wallaay ndeysaan.
Mënoon naa judd rek muy yónni yonent Yàlla Muhammad.
Wallaay salaam.
Waaye da ko bàyyi muy tumuraanke bu am 40 at mu door ko yónni.
Wallaay.
Loolu jàngat bu rëy la.
Mu ñëw mu jële fi ndeyam ak baayam yëpp.
Jërëjëf.
Wallaay, maamam jafa nekkoon jàpp ni moomaat mu jële ko fa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mu am solo lool.
Tabarkàlla. Mi ngi noonu, Yàlla da doon bañ ni ñu naan bu dul woon ak diw.
Jërëjëf.
Waaw, bu dul woon ak diw moo la doon bañ mu jële fa ñëpp.
Ñu yaakaar baay ji mu rey baay ji, ñu yaakaar ndey ji mu rey ndey ji, ñu yaakaar maam ji mu rey Ne ko man kese, yow kese.
mu yóbbu maam ji.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, jërëjëf. Xam nga ne Assane lii nag mënu cee ñàkk a dolli. Xam nga yii nii xoolal
yii. Gis nga lii ni mu gàtte, lii kay baax na.
Waaw.
Kay baax na. Non, lii après la dialogue bi, lii dialogue la après Waaye tey jii ñun la micro bii.
yii neex na. Waaw,
nga dem sa lampe cek
waaye Muhammad weeram baa ngi ñëw.
waaye déedéet, baax na, nii baax na.
Mooy weeru gàmmu.
Waaw.
Danañ ci programme yu am solo.
Incha allah, waxtaan spécial. 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Assane, ñu dem ci Tahsinul Kabir. Wala xab Kabir.
Waaw,
waaw, Tahsinul Kabir.
Tahsinul Kabir.
Kabir, waaw.
Tahsinul Kabir.
Assane, gàllaaj gu mag la. Kaaraange gu mag la.
Nee nañ war nga maa wutal ak ndombo nag.
Waaw, lii du ndomba, lii sangat la.
Ak ndombo laa wax.
Waaw, Incha allah.
yow ndomba ak sangat duñ benn.
Déedéet.
Xam nga Assane, mag ñi dañoo yéeme. Lépp luñ la jox si gàllaaj ne la mën na sangu rek, bàyyil xel ne mën na takk. Lépp luñ la jox si takk ne mën na takk rek, mën na raayu. Lépp luñ la jox si raayu ñaareel mën na askaar. Moo tax léegoo léeg dañ naan boo mënut bii rek defal bii. Ah, sooy bu secret ngi nii si alquran, mooy isaa jaakal munaafiquun. Xam nga Assane, l'islam bi dafa bëri naafeq, mooy ay workat. Feeñ lool si penc mi. Barki démb nga tagg fi nit ne képp ku ma bëgg a xaajale ak yow ma bàyyi ma nekk. Teraa nga ñëw nga bàyyi ki nga doon tagg.
Waaw.
Seet koo xam ne moom nga doon xalab. Moo tax maa ngi dégg si Ousmane Sonko benn vidéo mu an ka annahum xusubun musannada.
Lay ndeysaan.
Naafeq ba tey dafay am.
Sooy bu xam naa loolu si kanam lay tax taxu ñoo jóg. Waaye kaaraange la goo xamante ni dañ naa la képp ku ko jëfandikoo, ku la liggéey day dee si at mi. Amul sax werante. Ku la liggéey day dee at, day dee si zaakal xaami booba at, booba la at si lay génn àdduna. Isaa jaakal munaafiquuna ngay bind. Aaye boo bind si suratul munaafiquuna, nga bind ay baat si alquran. Baat yi nag nuñ toppalante si alquran doog ko toppalante. Waaye baat yëpp ndu ay duma lay tegtale, ay muntaqimu nangam ak nangam lay baat yooyu di signifié. Bëgguma tudd baat yooyu. Ba benn isaa jàkkal munaafiquuna rek lay doon ba saaru jeex. Sooy bu nga wut biteelu verre, nga def si saafara si, nga wut 100 déggu sump dugal ko si biir saafara bi, tëj ko, suul ko fa am mbalit. Boo ko suulee fa am mbalit juróom-ñaari fan, nga sulliwaat biteel bi, door a toj biteel bi, sotti saafara bi fi nga ko war a jëfandikoo, nga sangoo ko. Mbindeef mu la liggéey si at bi mu la liggéey dootu ko fekkee déwén. Amul sax werante. Muy kaaraange gu doy waar goo xamante ni dañ naa la boo ko xasee jëfandikoo, taxsinul kabir la, mooy gàllaaj gu mag la. Képp ku yëkkati pexe wala mu yëkkati lor wala mu yëkkati jalaal wala yëkkati fitna jëmale ko si jëmm ji, at moom si lay génn àdduna. Nañ uti ñaan, ndax réew mi toll na foo xamante ne ndaw lu fi nekk bëgg àggale sa mission te amoo kaaraange, billaahi si suuf nga koy waxtaanee. Nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Taxsinul kabir sooy bu kaaraange la goo xamante ni isaa jaakal munaafiquuna ngay bind, boole ko 100 dëgg sump, nga dugal ko si biteelu weer, tëj ko, suul ko si fu am mbalit ba mat juróom-ñaari fan, nga sulli saafara, nga sulli biteel bi. Boo koy sotti doo ko toj, da ngay toj biteel bi door a jëfandikoo saafara bi. Képp ku la liggéey ñu sulli ko. Muy gàllaaj gu doy waar, mag ñi daan ko jëfandikoo. Waaye dañ naan la boo koy jëfandikoo, bu ko jox xale bu yàqkat, bu ko jox xale bu ëppal, bu ko jox xale bu réew. Gàllaaj bi li bokk na ci sartaay gàllaaj gi: doo ko jox xale bu ñàkk teggin, doo ko jox xale bu ëppal, doo ko jox xale bu réew. Waaye képp ku am taxsinul kabir gii, na nga uti gàllaaj ubbeeku. Waaye mbiru kaaraange moom dootoo ko jooyati sa dund. Gàllaaj la boo xam ne da nga koy sangoo juróom-ñetti fan, Yàlla defal la protection totale. Nañ uti ñaan. Secret yaa ngi fi nag sooy bu nañ uti ñaan.
Tabarkàlla.
Mag ñi préparé
Mais li tax nga ne wóorut a jox xale mooy, li tax nga ne wóorut a jox xale?
Waaw, mag ñi dañ naan bu ko jox xale bu réew, bu ko jox xub, ndax boo ko joxee xale bu réew mën naa dem tëkk ku la mat bàyyi.
Ah, waaw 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 waaw.
Mag ñi moo tax gàllaaj yépp dañ ci daan def kot. Moo tax léegoo la ñu jël gàllaaj jox la ko, ne ko moytu koo jox xale bu réew, ndax mën naa dem seeti ku ko ëpp doole mu saaga ko ndey, te kooku bu ko jëfandikoo mën na fay jógee.
Dëgg la.
Moo tax nañu uti ñaan. Moo tax yenn xam-xam yi borom teggin lañ koy jox, borom sutura lañ koy jox, xale bu am avenir lañ koy jox, waaye xale bu ñàkk kersa kenn du ko jox xeeti xam-xam yi.
Tabarkàlla.
Nañu uti ñaan.
Macha Allah, nañ uti ñaan. Kon mu ngi noonu, dafa mel ni boo xoolee lépp rek ci kon ci mag lay dem. Boo xoolee, boo gisee ñu ne yenn xam-xam yi bu ko jox xale, mooy dañuy bañ kon mu gaañe ci wala mu gaañu ci.
Jërëjëf, wala mu gaañu si.
Wala mu gaañu ci.
Si loolu mag ñi dañ ko daan daw.
Tabarkàlla, 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, mi ngi fii ci Dakar, incha Allahu rabbi, fii ba altine ca ngoon.
Jërëjëf.
Altine ca ngoon mu delluwaat fële ca quartier Madinatu Rahma ca Thiès. Bu ko defee, Baye Assane, ñu mujjee nag Waduudu Taaha.
Waduudu Taaha.
Ndeysaan.
Waduudu Taaha.
Di am bayral lool te am xaalis lool. Mooy secret waduudu boo xam ne day ànd ak suratu Taaha. Xam nga Taaha sooy bu chaque jour damay nettali doomi daara yi nañ ko di bàyyi xel.
Taaha.
Mooy saar boo xamante ni képp ku koy jàng fajar.
Taaha.
Bala ñoo julli Taaha.
Bokkut ak taxi.
Waaw, mooy taxi. Am na ñoo xam ne dañaan taxi ma anzalna alayka alquran li tasqa, am na ñoo xam ne dañaan Taaha ma anzalna alayka alquran li tasqa, yëpp benn la rek. Ma képp koo xam ne Yàlla dimbale na la, boo déggee ñu nodd première nodd fajar rek nga jàng suuratu Taaha, Yàlla dalay may xal bu salim, sa xol bi day rafet, doo xam kañaan, doo dugg si lu yoon nekkul, te lu nit am yéene nga ko ko. Te it Sénégal yi xañaankat yi dañoo bëri, am na ñoo xam ne demuñ waaye dañuy gas pax. Képp ku nar a dem na ngeen Yàlla tàbbi ci biir kàmbu gi. Boo bëggee Yàlla musal loolu, del jàng suratu Taaha. Sooy bu da ngay bind yaa waduudu, waaye doo bind baatab yaa waduudu, al waduudu ngay bind. Yaawu ni daa gi doo ko indi. Yaawu ni daa mooy yaa waduudu, doo ko bind, da ngay bind al waduudu. Boo ko bindee 1000, bind benn Taaha ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga baamtu ko sept fois, bindaat yaa waduudu 1000, door a yeggal suratu Taaha. Nga bindaat ñaareelu Taaha ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga baamtu ko 70, bindaat yaa waduudu 1000, yeggale suratu Taaha. Bindaat ñetti Taaha, ñetteelu Taaha bi ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga baamtu ko 700, bind yaa waduudu 1000, door a yeggale saar bi. Ñeenteelu Taaha nga bind Taaha ba si wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga baamtu ko 7000, bind yaa waduudu 1000, yeggale saar bi. Xam nga sooy bu 7 70 700 7000 da lay jox 7777 si li ngay am si wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Li ngay ràbbee ràbbi nag da ngay am 7000 al waduudu, yaa waduudu. Nga bind nag xaatim gi muy ànd ak ba boole kooko sooy bu ndoxu taw, ndoxu géej, Ndoxu sam-sam, sungufu xaalis, sungufu or ak weccatu dëkk bi nga nekk. Maanaam bu dee Sénégal la, da ngay jël billet dërëm, peesu dërëm, peesu ñaar dërëm, peesu juróomi dërëm, peesu fukki dërëm, peesu 100 francs, peesu bu tëb 50, bu tëb 200, bu tëb 100. Bu dee euro tamit, xaalisu euro yëpp nga koy bàyyi, weccet lay ànd ak nga sangoo ko ba sangat bi jeexee, nga door a saraxe pees yooyu. Sooy bu képp koy bëgg Yàlla dugal la si xolu nit ñi, may la xaalis boo xam ne àdduna yëpp danañ si yemu, fan nga ko jëlee? Yoonu Taaha Wadudu bi moo si gaaw. Da ngay am bayra, da ngay am xaalis, sa am day yomb, te it mbindeef dootu la gàllankoor. Nañu wuti ñaan. Nee naa la suratu Taaha secret la boo xamante ni dugal na sax nit si diine l'islam. Seydina Omar keroog ba muy tuub, fekk jigéenam di jàng suratu Taaha, lu muy jàng, lu mu ko fekk muy jàng, da koy fekk muy jàng Taaha, mu ne: Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tasqa illa taskiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arsi istawa. Omar ba mu ko gisee dana lii du waxu mbindeef.
Wallaay.
Xaal boobu boo dugal Seydina Omar si diine l'islam. Moo tax képp koo bëgg Yàlla raxas sa xol, muccal la si kéeféer, muccal la si kañaan, muccal la si fitis, muccal la si lu bon li, boo xëyee fajar, bala ñoo julli salaatu, bala ñoo doon salaatu, del jàng suratu Taaha, Yàlla dana raxas sa xol. Mooy Taaha Wadudu bi sooy bu képp ku bëgg xaalis, billaahi boo ko jëfandikoo Yàlla may la alal. Nañu wuti ñaan.
Tabarkàlla.
Nañu wuti ñaan. Ndoxu taw nag lay ànd ak ndoxu géej, ak ndoxu sam-sam, ak sungufu xaalis, ak peesu weccatu xaalis dëkk bi nga nekk, du ànd ak benn kayit. Boo ko bëggee Yàlla, insha allahu taala, am Yàlla dana la ko yombal. Ba sangat bi jeexee, nga jël pees yooyu nga doon jëfandikoo, nga saraxee ko. Wallahi kenn mënta dox sa diggante ak teraanga te da nga dugg si xoli nit ñi.
Dëgg la.
Nañu wuti ñaan.
Kon ni ngi noonu, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw moom ngeen doon déglu noonu, mu wax leen lu bare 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 ci ceet, wax leen ko ci saabu yi, wax leen ko ci néew kàttan bii nga xam ni ku bañ ñu humilier la. Xam nga da nga naan humilier nañ mbër mi, humilier nañ joueur bi, humilier nañ équipe bi. Mais ku bañ ñu humilier la sa kër, da ngay jël bii nga xam ni mooy gàtt bari solo. Lii nag dafa mel ni miel lañ ko liggéey, lem.
Ndeysaan.
Waaw, lem lañ ko liggéey. Waxtaan nañ itamit ci sangatu Fathu Mubin, waxtaan nañ ci itam Tahsinul Kabir, waxtaan nañ ci itam Wadudu Taaha.
Jërëjëf.
Yooyu yëpp nag ku ci soxla, incha allah mi ngi ci weekend bi, nga daal di profité 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Boo demee ba Almadi, boo demee ba Seekaca rek, yow taxawal nga woote, mu guidé la. Tuuti ngay dox jot benn jaaykatu fruit, mun la kër gaa nga nee. Bu dee Thiès, Madinatu Rahma la. Assane, tey dama bëggoon rek ñu waxtaanee ci lu gaaw, muy démission passé fii. Khoureychi démissionné na, ñu bari ñu ngi laam-laame naan lu Dame Mbodj di xaar, lu Cheikh Tidiane Dièye di xaar, lu diw di xaar, lu diw di xaar. Tey daal loolu laa bëggoon nga jox ko sëñ bi mu jox ci xalaatam bala ñoo tàggoo.
Xam naa bala ñoo tàggoo sax, Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly mi ngi kii, nee na fi ne nii màgg gi la tal. Dégg nañ wax lépp, waaye daal après màggal.
Lëme na affaire
Seetaan na lépp. Ñu ngi koy nuyu rek di ko wax ne ko daal.
Ndeysaan.
En tout cas kontaan nañ ci yow, waaye daal xam naa ne xamatoo ko, xamatoo sax ku muy defal. Sëñ Abdou, loolu léegi noonu noo ko gisee, maanaam defal nit ki.
Waaw.
Di ko wax.
Defal naa ko, defal naa ko, loolu aay na.
Xam nga Seydina Muhammad dafa jàngale jàngale bu am solo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit ki boo koy yëkkati teraanga xaddee di ko jox, loxo droite bi na ko yóbbu loxo ndeyjoor bi, ngir bañ feeñal ne maa defal diw sàngam. Heure boo defalee nit teraanga, waxat ne ci mbéj mi ne maa ko defal diw, Yàlla génne na si. Mooy riya, riya guy firi ngistal la koy arab di tuddee.
Moom la ñu naan alxuj bu.
Waaw, jërë lu doy waar la.
Comme ça kim ko defal bu ko neexee wax, waaye yow mi ko defal
Yow mu ko def amoo sañ-sañ wax ko ko. Alquran neen in tubdu sadaqaatin fa in himaaya. Loolu moo gën bu ngeen koy defal.
Mais Cheikh,
Na ngeen ko nëbbu, loolu mooy lislaam.
Léegi.
Xam nga sooy bu damaa dégg tey suba ngeen jaar ci seen sëriñ bi, def ko wax ju am solo. Mooy lu ngeen koy weddi ne lim leen lim def ak lim def suñ siy mujjee rek mooy suñ sëriñ ka. Ñaari ànd way ànd bu ñu ànd te Yàlla tax, bu nit juuma doonte sa sëriñ la, na nga ko wan nekk si taal bi nekk la nga dëgg dëgg, delloo si ko. Sidna Umar danaan jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegoo léegi, ndax nit ñi dañu foog ne gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk mbëggeel gi mu ànd ak yonent ak bëgg gëm gi mu ko bëgg ak mbëggeel gu mu ko xëmbal moo tax mu di communiquer ak moom. Sooy bu doy na si rek.
Waaw.
Abdullah ibn Salul benn naafeq loon nekkoon Madinatul Munawwar, ku bon. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ne Abdullah ibn Salul naafeq la.
Waaw.
Ba muy waaj a génn àdduna dafa yónni doomam ne ko waxal Muhammad ne ko bu ma dee na ma jullee.
Na ma jullee.
Na ma jullee, moom naafeq bi. Te moom xam na ne naafeq la, yonent bi xam na ne naafeq la. Ah, mu dem wax yonent bi ne ko sama baay ne moo dee nga jullee ma. Keroog bañ tàggee Abdullah ibn Salul, yonent bi dafa sol mbubu bëgg koo jullee ci. Omar ne ko mukk, doo ko jullee. Ab naafeq la, te naafeq doo ko jullee. Ndax Yàlla wax na si alquran: innal munafiqina fii darakil asfali mina naar. Naafeq yi ña ngi si safara. Mu ne ko damay ko jullee, moo ma ko dénk. Te yonent bi kum jullee nga dem aljana. Alquran wàcc wax sidna Muhammad ne ko jullee, bu ko jullee.
Laa taqum, am na fu ko alquran waxee, laa tusalli ala wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan. Bu leen jullee kenn si ñoom. Wala taqum ala qabri, bul taxaw sax seen bàmmeel yi. Ndax Sidna Muhammad tere tere ne loolu. Sooy bu nag réew mi naafeq si bëri. Lu ma si jàngale mooy barki démb dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw su réew mi ne Sidna Ousmane Sonko moo leen gënal seen bakkan, moo leen gënal lépp luñ am. Ndax buñ naree bàyyi Ousmane Sonko bàyyi politique moo leen ko gënal.
Dëgg la.
Yàggu dara ñu wan ginnaaw Ousmane Sonko dem uti alalu àdduna. Kon ku doon jooy na Ousmane Sonko moo tax ngay rayanteeg sa politique wala moo la dugal ci politique, taxawaay naafeq rek nga taxawal. Ak xam nga naafeq dañ daan taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, isaa jaakal munaafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Xam nga bu ñu taxawee Ousmane Sonko lu ñu koy wax, yow rek a fi nekk du keneen. Buñ la baaxee rek war nañ suñu bopp. Yàlla wax na si alquran innal munaafiqina la kaasibuna. Ñii taxaw ak Ousmane Sonko naan ko yow lañ gëm, procès bi lañ gëm, buñ la woon ginnaaw guddi ak bëccëg, Yàlla moom xam na ne naafiq lañ, danañu fen. Sooy bu kuy ànd ak nit ànd ak moom si dëgg.
Ci dëgg.
Ndax boo nëbbee sa naafiq nëbb ko ki nga ànd ak, bis dana ñëw Yàlla weer ko si penc bi. Nañu ti ñaan. Moo tax képp kuy ànd ak nit àndal ak moom te Yàlla tax.
Waaw.
Bul ànd ak moom pour xaalis, pour àndal ak moom pour teraanga, àndal ak moom ngeen bokk gëm-gëm, ngeen ànd te Yàlla tax, war mënu si am.
Tabarkalla.
Foofa noonu sax duñ fa sori, kon dinaa fekk yi xuma ku leen di jullee, kon maa ngi masawu sama
Yow démb dégg naa nga ni dégg na, gis naa yahudi nga ni woo nañ la ni la yaa ngi leen di tooñ, ndax ñi nga tuddee fii nii ay yahudi lañ, ñoom wax dëgg Yàlla mer nañ ci loolu.
waaw. Yahudi nee ñoo leen gën, nee nañ ñoo gën ñii.
Ñeneen ñoo gën ñi.
Waaw.
Ah Assane kon baa tooñ. Yahudi nee na nga bàyyi leen.
Ah yow nee na ma ñi nga ñuy tëkkaleel ñun ñoo leen gën.
Waaw.
Bul ñu waxati loolu.
Xam nga yow di
Ñun tarixa lañ yor, comme tarixa seen ngëm-ngëm lañ yor suñ si suurewu. Waaye ni ngeen la ñu gis Sénégal googee, kàddu yooyu ñuy yëkkati di ko jëmale Ousmane Sonko, ñun duñ ko def si sunu morom quoi.
Ndeysaan ndeysaan, doy na waar daal. Sooy bu réew mi foog ñu raxasaat jikko yi.
Ah ma ne kon de yahud yi de pourtant su naa sëñ bi sax ne ay yahud la, ngi naan yahud ñoom ñooy yahud yi, sëñ bi sax tudd nañu yahud.
Waaw, doy na waar trop. Xam nga yahudi ak xam nga yahudi yahudi ak nasaraan yi, ku si ne dafa wax sa morom ne ko yow li nga nekk du dara, politique bi nga nekk baaxul, lu salte la.
Waaw.
Wa qaalat al yahudu laysat nasara ala sayn, qaalat nasara laysat yahudu ala sayn. Yahudi ak nasaraan ku nekk ngi xasta moom. Ku nekk si dëgg daal mooy ku nekk si réew mi te réew mi tax laa jóg, yaa nekk si diine xanafi mooy diine Sidna Muhammad. Dañoo ti ñaan yahud
Ay
Tabarkalla.
baaxut.
mi ngi noonu. Kon léegi démission yi nag, kon daal di nga gis ni ñu def baax na, ndax daa mel dugg na si ah
Moom nee na ñàkk ngor la. Nee na wax na ko boppam.
Wor la, wor la,
ñàkk ma ku ñu
Waaw, déggoo mu ni nga bind.
wor la rek, wor la rek.
war, kan lañu war?
Ousmane Sonko mu taxawoon nga taxaw di jooy ne du ko ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, fii ak yaa ngi si langue politique maa ngi ànd ak yow. Bu dee xaalis a tax nga war Ousmane Sonko wan ko ginnaaw, du koy naafeq nga def, daray àdduna jaru ko.
Waaw, incha allah.
Moo tax président Diomaye na bàyyiwaat xel boppam. Am na ñoo xam ne ussiwuñ ko pour bëgg ko. Am na ñoo xam ne ussiwut Diomaye pour liggéey réew mi, dañoo ut si Diomaye pour xaalis wala ñu ut si Diomaye pour poste. Na Diomaye xam ñi muy fal ñan la. Te it bàyyi xel àddi dëmmam, ndax ñim àndagoon a démb xaalis amut, pouvoir amut, nombal tànk amut, ñooñu ñoo ko bëggoon te Yàlla tax. Bu demee ba xaalis am nag nit ñi won ko ginnaaw di ko tàcc naan ko yow lañ bëgg, dañ ko bëgg rek ngir cumbaay bi, waaye bëgguñ ko ngir dëgg.
Tabarkalla, macha allah.
Moo tax nañ rafetal ànd bi sooy bi.
Tabarkalla. Jë
Moo tax sa ànd démb bu ko wecc ak ànd ak tey.
Tey.
Mbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Madinatul Munawwar, jëlu saxaaba yi mu àndagoon ak Màkka mu wan leen ginnaaw, dafa jël jiital leen si lépp lu mu mën a dax.
Ndeysaan.
Alquran nee na kuunu maa saadiqiina, yéen waa ansaar ànd leen ñu dëggu ñi rek. Moo tax képp ku am amoon poste te àndagoon Ousmane Sonko te Yàlla rek tax, xaalis jiitalu la.
Tabarkalla.
Moo tax bu bàyyee nga ba bu continuer ko continuer.
Tabarkalla.
Nañ rafetal mission bi sooy bu
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf Baye Assane Mesre. Lii la ñu indi woon. Baye, looy tàggoo? Ku soxla sëriñ bi nag mi ngi fii ci Dakar fii ba altine, 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92.
92 92 numéro yi am nañ WhatsApp. Jërëjëf soxna bu jërëjëf sëñ Abdou.
D'accord sëñ bi.
sooy bu di ñaan Yàlla bis bu màgg bi ñu jëgmal mooy màggal gi, Yàlla def jàmm si tali bi, wàcce si dal, ñépp uy ci Seexul Xadim, Yàlla may leen yokkute si zaahir ak si baati, ñu dellusiwaat jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, lii la ñu andi woon. Sant ngërëm ñeen leen. Jërëjëf Alaaji Mouhamadou Diouf, Abdoulahi Diallo, Abdou Top, Sëriñ Fallou Goumbala ak Sëriñ Cheikhouna Kane. Loolu mooy équipe bi nga xam ne ñooy ne ci solution. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.